Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen télévision Siweul TV. Am nañ mbégte lool nag dikkaat ak yéen ci seen émission Café Siweul. Ngeen ko xamee nag, ay bés bu jot ñuy jël actualité bi nga xam ne moo gën a fës di ko waxtaane ak yéen fii ci suñu plateau. Tey ji nag di altine 15 ci weeru février atum 2021, ñu fas yéene waxtaane ak yéen li gën a fës ci wàllum actualité fii ci réewum Sénégal. Loolu nag ni ngeen ko xamee, tey jii maa ngi ci fas yéene ànd ak sama ñaari naataango yi nga xam ne ñoo di Soxna Awa Diop ak Pape Demba Lo. Pape, kon damay xaw a galant tuuti daal di tàmbale ci Soxna Awa mu nuyoo, bu ko def bu noppee ñu ñëw ci yow. Soxna Awa, maa ngi lay nuyu.
Waa Birane, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Demba aussi, di rafetlu émission bi bu baax, jotaay bi. Leen ñaan ngeen taaxeerlu tuuti, ñu ñëw ak yéen ci détail yi, incha Allah.
Jërëjëf Soxna Awa. Pape, yow it maa ngi lay nuyu.
Waaw Birane, maa ngi lay fay, di la ziar, di la jaajëfal, di nuyu Soxna Awa mi nga xamante ni moom laa seqal jotaay bi, di nuyu sénégalais yi surtout yi ñuy seetaan, di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo sopp télé bi nga xamante ni moom mooy Siweul TV. Ñu fas yéene ànd ak ñoom li nga xamante ni moom mooy waxtaan yi fi nar a jub, incha Allah.
Jërëjëf Pape Demba Lo ak Soxna Awa Diop, ñoom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi, ñooy suñuy chroniqueur. Ni ma ko waxee sànq nag, Café Siweul ay bés bu jot actualité bi gën a fës la ñuy jël waxtaane ko ak yéen. Tey jii nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci mbirum Ousmane Sonko. Moom mooy président parti PASTEF, nekk député ci Assemblée nationale bu Sénégal. Moom nag dañ ko taqal li nga xam ne moo di viol répétitif, mooy siif benn nit boo xam ne daf ko def ay yooni yoon, waaye nag boole ci menace de mort, mu yëkkati ngàndaay ne ko soo ko waxee ma ray la. Mu nekk nag loo xam ne ki ko taqal di tudd ñu koy wooye Adji Sarr, nekk ci benn salon de massage fële ci diwaan bu Ndakaaru. Loolu nag lëmbee réew mi jamono ji, ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen, ànd ko ak suñ ñaari naataango yi. Pape, ci yow laay tàmbalee. Ginnaaw bi nga déggee mbir mu ni mel, Ousmane Sonko di nit ko am solo, nit koo xam ne dayoom waxatuñ ko ci biir réewum Sénégal ak ci àdduna yépp. Loolu ñu xëy tuumaal ko tuuma ju rëy ji ne moo ko def, bi nga ko déggee yow, ban impression nga ci am?
Waaw Birane, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee, question bi dañ ciy répondre sincèrement, parce que nit ku nekk nit nga, surtout maa koo xamante ni da nga ko doon suivre, am benn peut-être benn xel boo ko doon bàyyi. Tey boo xëyee dégg ñu tuumaal ko li nga xamante ni moom mooy viol, dina la jaaxal en tant que nit, waaye tamit du la jaaxal en tant que koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel. Li tax du la jaaxal en tant que koo xamante ni yaa ngi koy bàyyi xel, parce que booy dégg ci ay message am dañ ciy dégg jàngat bu am solo. Ba pare beneen affaire bi mooy nit ki nga xamante ni dañ koo tax ko mbir mi taqal lañ ko mën a tuddee, parce que lu tax ñu mën koo tuddee taqal mooy dafa am ñaari mbir yi tax ñu mën a jàpp ne taqal la. Bi si njëkk mooy tey li ki nga xamante ni moom mooy xale li nga xamante ni moom mooy viol bi, dafa bi depuis mu maasee Ousmane Sonko ba tey tax maanaam taxawul di laajte ay information ci moom, di génn di ko siwal, ñëpp taxaw dëggal loolu noonu. Comme tey mu ngi mel ne moom maase Ousmane Sonko da koo jomb ba nga xamante ni fu mu toog da koy wax, da koy wax. Tey jii man su ma nekkoon tey sa noonu yow, ñëw di ñëw ko ñëw Awa mi chaque jour di fa añ si, nga xamante ak Awa, Awa dina su ma toogee ne Awa ne ko man de Birane suñu kër lay añee chaque jour, Awa bëgg a bëreeg yow, mais foo jaar nga ne Awa est-ce que doo ma may ma jël jën bi roof ko pour waa ji mën cee coppati liggéey bi jàpp. Dëgg la wala du dëgg? Moo tax dañuy jàpp ne peut-être gars yi ñoo laxasu ci suuf. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ne moom mooy version yi différent yi xale bi wax, dafa maanaam dafa xaw a yéeme, dafa xaw a yéeme ma ba tax na ñu jàpp ne loolu daal politique da cee laxasu ak ay nar yoo xamante ni daal na ma Yàlla baal daal. Waaye Ousmane Sonko du ko ndaw ci Sénégal, parce que li tax du ko ndaw ci Sénégal tey moo jaaxal, moo ub nag làmb ji, parce que li tax mu ub làmb ji mooy ki nga xamante ne moom moo fi nekk di président Macky Sall. Waa mu ngi bàyyi xel waa ji bu baax a baax a baax, parce que Ousmane Sonko moom sax lii nii mën naa ne da koy may buzz, parce que li tax mu koy may buzz, tey ñu bari ñu ko bëggul woon bëgg nañ ko en tant que innocent, parce que ñun dañ koy innocent, ñun faruñu fenn, mais dañoo ñun nous sommes des personnes yoo xamante ne on est véridique, parce que ñun luy dëgg la ñuy wax, nekkuñ fi pour raayal Ousmane Sonko ndiggam, nekkuñ fi xalab Macky Sall, liy dëgg la ñuy wax. Te loolu la ñu gis ba jàpp ne mbir mi daal taqal la, waaye yoon mu ngi ciy def liggéey bu am important, parce que jàpp naa ne yoon ndey ji seex la wala tëddee tey lépp luy dëgg war na koo mën a teg ci table, war ne sénégalais liy dëgg la. Léegi leneen li nga xamante ne tamit dil la ci ginnaaw, mu war a leeral sénégalais ne lii kat dil la, diw ak diw ñoo ko def wala diw ak diw defuñu ko, mu leer ci bopp askan bi. Ndax Ousmane Sonko sénégalais yi bëgg nañ ko, sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel, sénégalais tamit am nañ ci moom confiance te bu ñu ko dénkee réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal, selon li mu wane dina ko doxal te dina ko continuer waaw.
Waaw, la même question laa lay posé, li ma laaj Pape Demba rek mooy que ni mbir mi bi nga ko déggee nan nga ko jàngate, ndax nag wax naa ko sax di Ousmane Sonko du ko ndaw. Et puis tamit.
Viol la ak viol répétitif, ay yoon yoon la ñu wax, ak menace de mort. Viol ci réewum Sénégal dem nañ ba jàppe ko crime. Ku ko def dañuy jàpp ne crime nga def. Loolu ñu taxal ko ak personnalité boo xam ne ku mel ne Ousmane Sonko. Yow bi nga ko yëgee, nan la la dikkee?
Waaw, merci beaucoup encore une fois, Birane. Affaire bi man wax dëgg fa Yàlla du bettu ma, parce que wujje politique moo mel noonu. À chaque fois rek yow sa concurrent xaaral mu def la def, parce que tey jii nii li dal Sonko mënoon na dal Macky Sall mu nekk au pouvoir, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk milieu bi ñu nekk mooy politique. Moo tax à chaque fois seen milieu bi yow bul ne damay dem élection day ñëw ma dem campagne ma def lii gagné sans pour autant nga am benn taqal, parce que depuis ci Senghor ba léegi ku nekk ci milieu politique bi rek waxal nañ la way woo xam ne du fay ba keroog nga dugg sa biir pax du fay. Chaque jour bu ñu nee diw rek dinañ ne wax jañ ko waxaloon. Milieu bi moo demee. Mais li tax affaire bi louche mooy Adji Sarr man ba léegi à chaque fois nit ñi témoigner ci moom mosuñu wax ci moom lu baax. Xam nga kooku foofu xel njëkk na tey, parce que su nekkoon kat ki ko yor ci salon am génn na kat ne sama élève la woon daa fu ma ko yem loola yem fa la, mais ki ko ne ci salon am moo ko njëkk a taqal. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom tamit ku ci génn wax bu ñaaw ngay wax ci moom, kenn mësu rafetal deram. Kon kooku noonu même avocat yi koy jëlal défense mënuñu nekk défendre ko ba am victoire, parce que booy am victoire da nga koy am ci koo xam ne nit ñëpp dañoo maasolo ne ak a baax, mais ku ñëpp maasolo ne ak a bon, kooku mënoo xanaa des fois wala ci kaw politique bi taq ci, ndax politique moo mën naa ne pouvoir moo ëpp lépp. Parce que tey jii nii man su ma amoon pouvoir lu ma wax mooy am, parce que suñu réew mi ñu toll, surtout suñu réew mi di Sénégal, boo nekkee à la tête rek yow loo wax mooy am. Ba tax na moo tax waxu Adji Sarr bi man moom dama part jigéen laa de, ñaanuma Yàlla viol, ñaanaluma ko sama benn moroom jigéen, parce que viol mooy xam ne lu ne xaj na ci, parce que ñi ngi wax ci biir que ni ko tamit dafa ëmb te doom du lu ndaw, lu foor la. Moo tax affaire bi daal jaxasoo na, louche na. Moo tax ma xam ne que ni que Sonko moo nekk ci dëgg. Faraluma kenn nag parce que mooy
Ah yow lu nekk ci loxoy yoon nga bëgg tey rek jox suñu verdict ne moo nekk ci dëgg.
Nii li Pape Demba wax rek, tey jii ñun ñëpp ku ne sa avocat bopp nga, sa avocat bopp nga. Parce que tey jii mbir bu amee balay yoon di jël wàllam, ñun classé nañ ko ba xam li baax xam li bon.
Yàgg na.
Moo tax daanaka Sénégal léegi mënoo toone avocat mi ngi nii.
Mais léegi pourquoi ñu bëgg a jël le débat daal di koy déplacer dans le milieu politique tamit?
Avocat mi ngi nii.
Man loolu daal xaw na ma jaaxal, parce que mbir la moo xam ne ci diggante ñaari nit la, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Léegi ñoom ñaar, lu tax ñu bëgg jël débat boobu yóbbu ko ci politique?
Mais gis nga tey jii nii yow mii simple, ah nga baal ma ci kàddu yi, am na ci ñoo xam ne tey jii xamuñu la. Xam nga yow duñ toog fi dina taqal parce que bokkoo ci benn milieu politique, en plus xamuñu la. Te Sonko dañ ko xam, dañ ko xam. Ba pare dafa nekk ci benn milieu boo xam ne dafa danger. Politique dafa danger. À chaque fois rek li ma la wax ci début ba del sóoraale que ni que wax mi ngi sa ginnaaw te dina ñëw. Loolu moo waral que ni que à chaque fois ñiy wax que ni que Adji Sarr moo nekkul ci dëgg, parce que depuis lors ba léegi kenn déggul Adji Sarr moo wax wax ji li muy metti metti. Te Adji Sarr comme que nee nañ Si, parce que tey jii nii
Est-ce que tamit am na lu mu war a wax? Ah moom porté na plainte kay, li ko war mooy bàyyi affaire bi ci loxo yoon.
Non, parce que tey jii nii moom yor na ay avocat. Adji Sarr koo xam ne yaayam dafa gaañu, ci salon de massage nga doon liggéeyee, fan nga jëlee xaalis boo jëlee avocat? Parce que avocat du noonu.
Mais fii gis nañ fi ay nit ñoo xam ne am nañ problème ba tey avocat jóg ne dama leen di jàppale.
Yàgg déclaré. Waaw, non, Adji Sarr.
Sénégal yàgg na fi am.
Waa loolu kenn weddiw ko, mais avocat yi wër Khadija Adji Sarr jamono jii nii dafa bari tellement que loolu noonu ci koo xam ne yow say waajur ñàkk nga leen, da ngay taaba taaba nii rek, amoo xaalis boobu pour fay avocat, parce que avocat du n'importe qui koy déplacé ñëw na ko nangam ak nangam mu dem taxaw di wax, parce que avocat dafa métti.
ay ponkal.
Da nga koy fay xaalis bu weex tàll. Moo lay wan ne premièrement mbir mi louche na.
Pape, dama la koy laajaat de, lu tax ñu bëgg a déplacer débat bi dans le milieu politique? Man loolu moom a gën a jaaxal.
Xam nga débat Waaw, li tax ñu bëgg ko déplacer dans le milieu politique dafa leer naa ñi, jarul loolu sénégalais yi ñuy yéere sénégalais yi.
Ñaari nit la.
Parce que moom jamonoy couvre-feu ab 4x4 boo xamante ni tey macha Allah, mais ana boobu, mais boor da ngay romb ay homme de tenue di jaar ci kaw tali bi, yaa ngi dégg, jamonoy couvre-feu nga ñëw arrêté gaare buntu kër jàmbur, ah xale bi ñëw wax ay waxam. Man daal man mënumaa comprendre. Te man li tax sax démb sama xol xaw a tooy tuuti, dama dégg femme bi nga xamante ni moom mooy ndey mbi liggéey, moo yor salon bi, wax ay wax yu am solo. Te gis nga sawaay, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu maanaam sunu homme de tenue, ñuy bàyyi xel benn affaire: dee dafa am.
Te ku ci nekk ëllëg yowmal xiyaam di nga jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy subhaanahu wa taala, nga wax li nga nekkee woon. Yaa ngi dégg? Tey jii ndaw soo su toogee wax li mu wax, yaa ngi dégg? Mais ñun sénégalais ñemewul lu homme de tenue toog di toog di wax yenn wax yi nii, di taxal li nga xamante ni moom mooy homme de tenue. Yaa ngi dégg? Parce que moom li wax dafa leer. Moom nee na femme bi jour bi mu xasee, jour bi mu njëkk a maasee Sonko ba tey amatul jàmm. Chaque jour muy laajte Sonko kañ lay ñëw, Sonko kañ lay ñëw. Mais qu'on se dise la vérité, mais su ma toogee naan Sonko, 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 Sonko nekk nit boo xamante ni il est responsable boo xamante ni tey jii dootuñ ko présenté ci àddina bi. Yaa ngi dégg? Ñëpp a ko xam. Tey jii kooku noonu bu ko noonu déggee day ñëw tafu la, bëgg a am lu mu am ci moom. Yaa ngi dégg? De un. Deuxièmement bi mooy tey jii ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr dafa wax ay version yu uute, parce que moom nee na dafa ëmb. Yaa ngi dégg? Yaay moo ko bëgg a yàq ëmb bi, Jakarta moo koy jël si, patron am mooy wax. Yaa ngi dégg? 4x4 jël si ko. Déjà foofu y a quelque chose de louche. Beneen bi si topp mooy ki nga xamante ne moom mooy patron am nee na lii nii c'est pas la première fois Adji Sarr di ko def. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Léegi tey jii bu ñu toogee dégg li nga xamante ni moom mooy dañoo jiiñ Ousmane Sonko viol, mu nekk xale boo xamante ni c'est pas la première fois mu koy jiiñ, te man dama jàpp ne Adji Sarr sax dafa moom dafa yem ñu sant Sonko.
Buñ ko xaw a moom tamit di ko mel ne ku ko indexé ne c'est pas la première fois. Xam nga loolu ay version yu nit ñi wax rek la.
Waaw, mais
Est-ce que war nañ ko mën a gëm tamit ñun?
Mais version yooyu noonu ci proche, ci ay proche am la jógee.
Ci ay proche, mais
Parce que tey jii nii yow mii ki nga bokkal kër du jug di la yàq, ki nga bokkal koñ du jug di la yàq, parce que amalu ko benn njariñ. Parce que tey jii su nekkoon ay proche am, parce que man démb déglu naa benn audio boo xam ne frère am mooy wax.
Proche am yi comme kan? Ay proche am comme kan? Gars yi nañ bañ di sukkandiku ci audio kii wax xamoo kan la.
Ci audio boo xam ne frère te moom li mu wax dafa leer, nee na ku weddi li mu wax nga ñëw mu teg la preuve yi, preuve à l'appui. Nee na yàggul dara am na amoon na benn histoire boo xam ne mook benn copain am, nee na mu simee comme na ko ndeyam juree woon, mu ne photo yaa ngi nii ak vidéo yi, ku weddi li ma wax nga ñëw wax quartier bi mu dëkk ak yépp, nga ñëw ma jox la vidéo yi, jox la photo yi. Mais xam nga jigéen la, en plus il faut ñu sànk sutura, parce que ay photo wala vidéo toute nue kenn du ko publier ci yenn réseau yi, c'est interdit sax.
Waaye tamit ndax wax yooyu rek mën nañ ci sukkandiku pour juger, parce que Sénégal la ñu nekk.
Waaw.
Ousmane Sonko ni mu amee ñu ànd ak moom, moo mën na am ñu ànd ak Adji Sarr, wala am ñoo xam ne dañoo contre Adji Sarr, wala am ñu contre Ousmane Sonko. Wax yooyu def naa buñ ciy sukkandiku des fois erreur mën na am ci ñun, parce que benn audio rek xam mënoo reconnaître kii wax kan la.
Mais xam-xam, waaw, mais xam nga jamono li tax mu neex léegi, jamonoy VAR lañ toll. VAR fi mu ne nii moom lu waay di wax ne leer, ndax tôt ou tard boo fi defee loo war a def wala nga wax fi loo war a def, gars yi dañ lay VAR.
Billaahi.
Adji Sarr man xaw ma Adji Sarr man dama ko yërëm sax, barki Serigne Touba, parce que li tax ma yërëm ko mooy dama xam ne li Olof Njaay na ay du yem ci bopp borom, loolu moo ko dal. Mais Adji Sarr tey jii même fi mu ne nii moom li mu def nii naroon naa sacrifier tey ay bakkan yoo xamante ne musiba naaru laay la, parce que koo xamante ne dafa am doom prématuré di sa patron yàgg laa guddil, yàgg laa bëccëgal, tey jii yàq na de bépp deru jigéen de un, yàq na tamit bépp deru ku yor salon de massage. Parce que man mii di wax ak yow, mais Ousmane Sonko day man bi ma defee soog maa ngi doon suivre traitement, ñu may massé un mois boo xam ne damay dem ci salon de massage ñu may massage. Mais tey jii bu ma demee, mais du ma fa def n'importe quoi, damay dem joxe sama tànk ñu massé ma, après ma ñibbisi. Kon tey jii Ousmane Sonko benn erreur rek la def, mooy tey turam mayu ko muy génn, yaa ngi dégg, di dem yenn endroit yi nga xamante ni nit bu ko gisee day am ci moom benn soupçon bi. Deuxième bi mooy dafa feebar, am na ñu ne ci ginnaawam, parce que am na ñu ko Yàlla boole ñoo xamante ni ils ont les moyens jàppale ko pour mu am machine bi këram, soit bu dee machine la wala soit muy ut ay ñu nga xam ay masseuses yoo xamante ne à domicile la ñuy def, ñu koy fekk këram di ko massé. Xam naa ne bu jugee si lii dina si yow, donte dafa feebar te wane na ay preuves yi wane na dafa feebar. Beneen bi si topp mooy li tax ñu gëm ne affaire bi politique dafa rax si biir, parce que ñun on est des Sénégalais, yaa ngi dégg, li yàgg naa am ci géew politique du lu bees, yaa ngi dégg. Kon tey li ñuy mën a jàpp mooy échec na, échec na, nañu bàyyi waa ji mu dellu ci lu mu nekkoon, ñu conseiller xale bu jigéen bi ëllëg lu mel ni bañ kaa dal Sénégalais yi continuer si leneen, bañ a ànd ci coow li nga xamante ne moom moo fi nekk.
Awa, Pape mu ngi koy wax sànq ne politique làqatu na ci, mais man dama jàpp ne lu ci politique làqatu wax na ko sànq.
Waaw.
Ousmane Sonko def na benn erreur dans sa déclaration bi mu def dimanche bële passé. Wax nañu ne moom xamoon na ne gars yi ñu ngi koy suivre bu muy dem foofu. Mais ku xam loolu, tax nga continuer di fa dem?
Ah mais day bu pour man affaire bi affaire forcente la, parce que moom tamit ba xamoon bu nekkee dane xamoon na lim li que ni que ñu ngi koy toppalu wala ñu ngi koy bàyyi xel, mënoon na def très attention. Même su nekkoon daf fay dem mu delluwaat ginnaaw xool, comme li Pape Demba wax rek, mënul ñàkk. Tey jii nii moom am na ay moyens, moom jël ay masseuses yoo xam ne biir këram lañ koy fekk. Peut-être nit ñi mën nañoo toog wala keneen ak keneen toog, wala pourquoi pas jabaram. Parce que tey jii non si
Mais massage dañ koy jàng nawet loolu
Mais
massage dañ koy
foofu gars yi ba.
jabaram assisté, jabaram mën naa assister buñ koy maase, jabaram assisté.
jàng, ah jabaram assisté ba pare. Tey jii nii massage yi léegi yi presque jaratul ngay dem ci ay salon de massage, parce que léegi huile yi da nga koy dem jënd, Niñ koy defee da nga koy dem jënd.
Ah, moo gën a wóor. À domicile.
Tey jii nii jabar yi aussi.
Mais y a des professionnels dans ce métier nag, ñooñu kon bu leen yàqal seen liggéey yow it.
Lii nii loolu mënut a ñàkk. Non, loolu mënut a ñàkk parce que loo gis rek am na pro. Mais tey jii nii que jigéen ñi war nañ xoolaat bu baax tamit fi ñuy ni ñuy sëyee, parce que léegi jigéen ñi talatuñ seen jëkkër.
Mais jigéen bu jóg rek da ngaa war a mën massage.
Majeure partie. Non, mais au moins mën bu doon 100 %, mën nga mën 50 % yi.
Surtout loo xamante ne feebar boo xam ne da lay topp, da
Ah ah
Mais tamit Ousmane Sonko moom dafa leeral ne loolu yàgg na ko dal, dem na fu nekk gisul satisfaction.
laa yàgg a topp.
Est-ce que ki dem ci ay professionnel gisul satisfaction, bu ko ay soxnaam defoon dina gis satisfaction?
waaw. Mais tey jii nii sa soxna dina la benn côté mën na la fa satisfaire, parce que tey jii nii mën na la masser même bu mënul à 100 %, lim mën mu koy def ci yow. Pour man que dootoo am benn mentalité bi di génn ne da nga koy def ci biti, parce que dëgg la dafa feebar fii, ñëppay feebar te di nga am feebar yoo xam ne il faut mu laaj.
Mais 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 awa foofu est-ce que Sonko dina yëg ni ñu ngi koy maas? Est-ce que foofu tamit du bàyyi xel jabar ji ba nga xamante ne moom mooy faju bi mu war a faju dina kii dina jàll.
Non, ak lu man de xel, dama bëgg ñu xam ne y a des professionnels yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, te kenn ku ne fii boo fi amee jafe-jafe ci wér-gu-yaram dañ lay tegtal koo xam ne ñooñu loolu mooy seen liggéey, ngeen dem ci.
Waaw, loolu kenn weddi ko. Mais tey jii nii comme ni Pape Demba wax rek, Adji Sarr tax na salon de man des fois damay suivre de ay reeta da lay jàpp. Koo xam ne dañ koy ñëw interview salon, mu ne depuis mu xëy gisul sa benn client. Parce que wax ji tax na kenn ñemeetul dugg salon de massage.
Dëgg la.
Kenn nag xam nga ñooñu de un yàqal nañ leen seen liggéey. Mais fii tamit Sénégal la, chaque semaine ak actualité bu bees.
Dëgg la.
Peut-être balaa weeru février bii sax a jeex fàtte nañ Sonko, ñu ngi ci leneen. Moo tax tamit nit booy génne kàddu rek di ko teg ci nit wala accusation, parce que taqal nit dafa doon lu rëy, accuser nit dafa doon lu rëy tamit lu diis. Soo koy def rek bul xool que ni que yaa ngi koy def kooku, sóoraaleel ñi ci ginnaaw. Parce que tey jii nii massage bii nii tax na ñi ko doon def amatuñ valeur. Buñ doon am 50 ay patients par jour, léegi neen dañuy xëy duñ sax gis kenn.
Dëgg la.
Xam nga da nga yàqal nañ ñooñ seen liggéey, te ñooñ salon yi nekk dañ koy fay courant, fay ndox.
Dëgg la.
En plus tamit Sonko moom mi liñ koy taqal, pourtant salon boobu nee nañ amoon na ay caméra de surveillance. Léegi ana vidéo yi?
Loolu moom dañ koy bàyyi yoon rek xanaa.
Ah, ani vidéo yi? Parce que tey jii nii vidéo surveillance mën na setal sax, mën na setal deram.
Non, xam nga tamit non, du ne ci biir salle bi, ci loolu ci buntu bi la rek, ci entrée bi lay yem, mais ci biir.
Moom mais Sonko wax na ne ci biir y a des caméras de surveillance ci biir, moom moo ko wax ci déclaration.
Mais c'est ça. Léegi si biir am na caméra de surveillance, nañ ko génne. Parce que caméra yi moom day setal lépp. Fii ba 2000 bu nekkee ñu ngi fa woon caméra 2000 sax, bu ñu ko bëggee da leen koy indil vidéo yi.
Dëgg la.
Léegi Pape,
Waaw.
Politique daal muy noonu.
Awa dafa wax ne kàddu mën na indi lu nekk. Man ma jàpp ne président Ousmane Sonko ci déclaration bi mu def, bi mu ne ñoom buñ ko moom convoqué nañ ko du dem te dina résister, wax ne président Macky Sall rapport de force la xam.
Waaw.
Est-ce que loolu moo indi jiyee ji xew ci lundi bi ñu génn? Gis nañ ay nit ñoo xam ne wàcc nañ ci mbedd mi jàkkaarloo ak way takk der yi, nit ñu bëri gaañu. Ndax loolu tamit waroon na ko wax moom?
Dëgg la. Non, xam nga tey comme li ma la wax rek, Ousmane Sonko du il n'est pas un génie. Tey du malaaka. Nit la rek bu yor xel di xalaat. Peut-être situation am na fu muy toll foo xam am na yenn wax yoo xam ne sax peut-être boo koy wax doo ci prêter attention, mais après ngay comprendre. Parce que li tax tey man lu ma d'accord la, man jeune la, te am na loo xam ne du ma si mës a d'accord. Man dama contre ay taali pono, xam nga, violence dama ko contre.
Violence.
Parce que li tax ma contre bokkul ci civilisation, surtout d'un jeune boo xamante ne bëgg nga dara ëllëg. Mais qu'on se dise la vérité, nit ki loo bëgg-bëgg Ousmane Sonko ak loo ko fonk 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 ak loo bañ Macky Sall bañ Macky Sall, mais am na loo xamante ne yow sa propre moyen, sa propre yëf la yaa ko moom, muy bus yi ñuy taal, muy marché yi ñuy taal, muy oto jàmbur yi ñuy lakk. Mais loolu lan la? Loolu tereewul bu ñu bëggee jël si Ousmane Sonko dañ koy jël si tereew.
Mais dogguma la, parce que tey jii xam nga fan lañ defee erreur.
Waaw.
Nit ki buñ la porter plainte amuñu droit di la jël ci sa kër. Yow yaa war jug wuy ji. Li lay wan ne politique mi ngi ci biir, pourquoi ñiy indi ay renfort di ko jël si ci plainte?
Mais moom moo wax wuy jiwut.
Kon ñoom homme de tenue tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que tey jii buñ la porter plainte yow yaa war a jug dem wuy ji, mais waruñu laa jël si ak force.
Mais est-ce que tamit convocation, est-ce que convocation waroon na am bu ñu xamee ne Ousmane Sonko député la, dafa am immunité parlementaire, li fekk mu ngeen loolu kenn wul amul droit di ko jëli wala di ko woo sax?
Dëgg la.
Est-ce que convocation
Moo tax
Non, loolu moom waaw
waroon na am?
politique moo tax.
moo tax nag loolu moo gën a yàq xelu sénégalais ne politique dafa rax si biir. Tey gis nga affaire bi, non, Yàlla xam nañu non ampleur bi mu am ni waru mën a am. Parce que Ousmane Sonko man ci li ma gis si moom nekk na nit boo xamante ni peut-être suñ ko woon si njëkk ak teraanga, man gëm naa ni dina wuy ji, te li ñu bëgg ñoom ci ay éclaircissement, ci leeral bu leer naa ñi dina leen ko jox sans autant que violence bi du am. Parce que des fois tamit am na li Olof Njaay naan dàq dàq ginnaaw waxaale sa soxla dafa am ci situation bi. Parce que li tax mu am ci situation bi, booy xool yiñ toj amul njariñ. Parce que yooyu mais viol la, waxuñu marche, waxuñu dara. Mais pourquoi pas ñu toj ay oto jàmbur, ñu toj këru jàmbur? Yow bëgg nga Ousmane Sonko, ñaan nga Yàlla mu nekk sa njiit ëllëg. Mais bul ko wan loo xamante ni loolu dina day tey xelam. Parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ.
Mais est-ce que du rapport de force bi ma wax ne moom président Macky
Tey non, rapport de
Ah,
Sall xam ci lañu wàcc?
force non.
en plus en plus Tamit parce que tey jii nii ñoom waaye Ousmane Sonko yi bañ déggee que ni que police mi ngi dem ci kër Ousmane Sonko, ñoom dañu dem jiitu ji leen fa pour ñoom protéger seen candidat.
Seen leader quoi.
Merci beaucoup. Léegi jeunes yi ñoom bi ñu ñëwee ñoo commencé sànni ay lacrymogène pour ñooñu évacuer kii ci foule bi. Léegi nag moo tax ni sénégalais intervenir, te ñoom comme que amuñu arme, amuñu dara lu ñu war a mën a jàmmoorle ak policiers, xeer lañ yaakaar ak taal ay pono. Te en plus tamit am nañ benn jikko boo xam ne muy étudiants yi di ñiy marché nii, à chaque fois mosoo gis majeure partie ñi yàq yëfu jàmbur, lu bokk ci état bi la ñuy yàq, muy bus dem dikk yi Dakar deseetuñ benn bus dem dikk, muy tata yi, lépp lépp taal nañ ko, lépp yàq nañ ko.
Mais awa, loolu du solution, parce que li tax ma jàpp ne loolu du solution, mais gis nga ñun dafa am benn affaire boo xam ne chaque jour dañ koy wax mais gëmuñu ko. Mooy nguur Yàlla moo fiy teg, Yàlla moo fiy jëlee. Mais buñ gëmee ne Yàlla mi fi teg Macky Sall mën na ko fee jëlee, yaa ngi dégg, kon am na yoo xamante ne pour man jaru ko, yaa ngi dégg. Xam nga tey li may wax chaque jour, ñun jeunes yi, ñaata ndaw ñoo dee ci biir géej gi? Bari na.
Bari na.
Ñaata ndaw tey ji ñoo fi sacrifier seen life? Bari na. Ci homme politique yi nga xamante ni tey ji oto bu paan lañ puus mu tàkk dem bala la ñuy def, yaa ngi dégg, ñëpp Macky Sall loo Ousmane Sonko sax xaw naa tane, parce que moom même bu fekkente ne tey jii nii yoragul réew mi, mais mi ngi lancé des messages yoo xamante ni jeune bu ko dégg bëgg lu baax di nga ci dem, parce que booy xool mi ngi puus ndaw ñi ci mbay mi, mi ngi puus ndaw ñi ci liggéey. Dem na fii ba tey jii ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay enseignants bokk ci parti, man li ma gën a neex surtout loolu la, dem na ba lancé benn message boo xam ne loolu mosu fee am, conseil de la vérité, ne man bépp enseignant boo xamante ne bokk nga ci Pastef rek, demal nga joxe ay cours particuliers yoo xamante dañ ciy jaamu Yàlla. Mais tey jii loolu bu amul woon li nga xamante ne moom mooy galanterie du ko ci fekk, yaa ngi dégg. Kon tey daal li may wax ba wax encore une fois, sénégalais nañ bàyyi mbirum lacc ñuy dem di taal loo xamante ni bu ëllëgee ñoo koy soxlawaat.
Mais Pape, violence am na, kenn rafetlu ko. Moom ñun ñëpp dañoo contre violence.
Waaw.
Mais est-ce que foofu ci kër Ousmane Sonko présence force de l'ordre yi amoon na fa yoon?
Foofu waaw.
Lu tax?
Am na fa yoon, parce que li tax ñu am fa yoon mooy tey jii gis nga ay ndaw fu ñu tase, il fallait que mu am ñu leen di saytu, yaa ngi dégg. Peut-être nag ni ñu dikkee moo violent ba tax nag booy résister wu taxaw.
Ñëw ak ay oto yi ndox mu tàng, ñëw ak ay lacrymogène,
Parce que foofu tey foofu maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy homme de tenue dañoo waroon a wane li nga xamante ni moom mooy maanaam wane seen professionnel, wane ne ñoom ñi kat ci jàmm la ñu dox, parce que homme de tenue nekkul yow ay rek lañ la war a doy. Mais déedéet, gis nañ fi fan yi benn ma gis nañ ma benn fan yi ma gis benn acte bu rafet bu benn homme de tenue def, di jënd ay masque di ko distribuer ñi nga xamante ne amuñ masque. Te gis nañ fi ñu bari tey ji dañ leen di jàpp ci masque di leen dóor wala ñu leen
Mais homme de tenue yi léegi ñu ngi ci loolu, dañuy joxe ay masque.
Waaw, mais loolu dafa baax, parce que loolu day tax nga jege sa askan, yaa ngi dégg, di jàmmar, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser. Mais pas homme de tenue foo ñëw fekk fu la da ngaa war a dóor la. Bu ñoom bu ñu ñëwoon tak dana ah ñun kat ñëwuñ fi ngir jël si Ousmane Sonko, waaye dañoo ñëw ngir bañ rassemblement bi parce que
En période de pandémie ñu gis rassemblement yi tamit.
Li xew ci Covid beeg yooyu tax bu ñu sañoon daal ñu ngi leen di ñaan ñu jël si Ousmane Sonko, amuñ ci moom affaire. Ay jeunes lañ, mais dinañ même bu ñu demul ñëpp, mais dinañ wàññeeku. Man loolu laa gisoon, sama xel mu gàtt, ñoom loolu la woon rek. Mais tey ji boo indee sa oto ndox, sénégalais dof nañ dof goo xamante ni buñ gisee oto ndox mu tàng rek mool yi fi mu ne nii mool, xam nga mool du jaay.
Ndox mu tàng yooyu yëpp étudiants yi la.
Dañuy kii rek.
Étudiants yi la ñuy roose ak ndox mu tàng.
Ah waaw, mais dafa yéeme daal mbir mi daal, situation fi mu toll yéeme na lool. Xanaa ñuy ñaan Yàlla rek, ah li nga xamante ne moom mooy dëgg, Yàlla na ko Yàlla jox ki ko moom. Loolu rek lañ am ci luñ ciy wax daal foofu.
Noo gisee la taxawaayu Assemblée nationale ci mbir mi? Ousmane Sonko dafa wax ne am na immunité parlementaire, li fekk dindiw ñu mbalaan moom du wuy ji. Daa mel ne procédure yi ñu ngi ci.
Ah mais c'est normal, parce que tey jii nii dañ ko voté loi la, comme niñ voté référendum, voté leneen ak leneen. Am na ci droit, am na ci plein droit, parce que luñ voté dañ ko signé que ni que nangam buñ ko teggiwul amul, am na droit buñ ko jëlsee mu ne damay toog, buñ ko porté plainte mu ne du dem, parce que keneen kuñ ko defoon ci assemblée tamit c'est la même chose ngay réagir, doo dem, parce que lu ñu voté la signé ko. Man loolu ànd naa ci ak moom. Te li mu wax tamit leer na, nee na buñ ko dindi woon même pas 5 minutes wuy ji na. Pour man mu ngi ci dëgg. Man loolu laa jàpp.
Mais Assemblée nationale kuñ mës a defal levée d'immunité parlementaire la cay topp du neex de, maanaam ñu citer le cas de Khalifa Sall.
Non, Assemblée nationale moom bu ñu waxee sax xam naa dañuy ragal, damay ragal.
Ñu naan une majorité un peu mécanique quoi, ni ko gars yi waxee.
Ñu jàpp ne ñun dañoo far ci côté Sonko wala affaire, parce que wax dëgg na Yàlla man mënutuma koo tuddee Assemblée nationale. Vraiment.
Assemblée xuloo ak xeex.
Waaw, mënutuma koo tuddee, parce que li ma ko jàppee mooy man Demba Diop laa koy tuddee.
Ëpp naa def.
Demba Diop, parce que ay rayante moo fa am, waxante lu ñaaw, xam nga ay mag yoo xamante ne tey sénégalais Voilà, sénégalais dañ leen a wóolu ba teg leen fa.
Gàddoonte ay dàll coquette.
Xam nga député du lu ndaw, xam nga député du lu ndaw, la voix du peuple.
Kooku tey war ngaa mën a yor un comportement boo xamante ne ku la gis dalay nawloo, ku la gis dalay respecté. Mais bu ñu demee tey ba suñu député di sànnante ay coquette, di waxante lu ñaaw, di saagante, mais ana waa mbedd mi, ñoom nan lañ war a mën a comporter? Qu'on se dise la vérité. Ak assemblée boo xamante ne tey mën nañu assemblée bi dafa am, y a un père là-bas koo xamante ne tey lu mu ne waaw waaw, lu mu ne déet déet. Kon loolu Ousmane Sonko mënoon naa sax bañ a nekk foofu di basé wu ci ay communauté parlementaire yooyu noonu moom ay détails la. Yaa ngi dégg. Beneen bi si topp mooy ki nga xamante ni moom mooy président Sonko. Te jàpp naa ne lii bu si génnee, non, di ngeen gis beneen Sonko bu yéeme, beneen Sonko bu doy waar. Te nag ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall, ma koy lancer un message boo xamante ne na bàyyi xel sénégalais yi. Yaa ngi dégg, parce que sénégalais yi sonn nañ trop, parce que ñun taluñu ay moo ko violé, mais affaire bi booy xool sax daanaka moo gën a rëy sax moor, moo gën a rëy, moo gën a rëy sax nit. Mu ngi mel ne Ousmane Sonko dafa tëral téeméeri bakkan rey leen.
Est-ce que Sénégalais tamit amuñu ci part de responsabilité ci ni ñu ko jëlee noonu, que ce soit booy bokk ak ndaw ñi ànd ak Sonko wala ñeneen ak ñeneen? Est-ce que mën ñu ko woon jël à la légère, nekk suñu njiite de xam ne lii problème Ousmane Sonko la ak yoon ñu bàyyi ko?
Waaw, mais mën nañ koo jël, mënoon nañ koo jël à la légère si benn côté. Côté bi mooy tey ñoom bi ñu waxee dañoo convoqué Ousmane Sonko, dañoo ñëw toog. Mais tey jii yow Birane sama xarit nga, tey jii yow man su ma déggoon ne Birane tànk mi ngi met, damay ñëw seet si la. Dëgg la wala du dëgg? Mais ñoom peut-être loolu lañ jugoon def yi tey jii. Maanaam tey ma jox la exemple yi nga mbëru làmb yi nga xamante ne ay mbër dong lañ, bu ñu amee combat un mois wala 2 mois avant, supporter yeeg fans club bi ñëpp dañ fay toog une 2 mois di toog ci buntu kër gi di ko ñaax, di ko jiiñ. Mais tey jii ku toll ni Ousmane Sonko, est-ce que tamit dinañ ne yow di nga dégg ne convoqué nañ Ousmane Sonko, nga nekk en tant que militant, en tant que yow patriote, yaa ngi dégg, nga ne yow non, da ngay toog sa kër bàyyi Ousmane Sonko mu ne wuy ji? Ousmane Sonko nekkul nit koo xamante ne nit ordinaire la, qu'on se dise la vérité.
C'est loolu la ñuy wax un leader quoi. Leadership
Waaw kay,
Wax
dañ lay wax ne
waaw.
parce que wax ji
leader bi dina dem bay nekk influenceur, ñi ànd ak moom xëy na léeg-léeg ñu jëf-jëf joo xam ne sax seen cofeel ci moom la rek.
waaw, parce que tey wax ji ah ñi mu àndal, militant yeeg ñi bokk ci parti wam, gisoo kenn ku taxaw ci mbedd mi di xaañ. Pour man tamit des fois bu dara amee, am na ci jeunes yoo xam ne, ñu baal ma ci kaddu yi, amuñu xëy, amuñu goon, yooyu rek la ñuy wër pour dem sànni ja seen grain de sel, parce que gisoo mukk ci marché bi ak xaañante bi koo xam ne nit ku ñu dégg la, ku ñu ràññee, koo gis mu taxaw gàddu xeer di xaañ.
Mooy ñi gàmmoo gi ñi raas démb rek, ñi gàmmoo ñi raas démb. Wallaay.
Jeunes yi la ak je ne sais pas, peut-être boo yi bëgg Sonko nii rek mooy loolu noonu ñoo engagé xeex bi. Mais man moom à chaque fois damay jël fautif bi teg ko ci gendarme, parce que ak nu munoon demee, amoon na nuñ doon ñëwee comme homme de tenue bi ñu leen di woowee, taxaw am benn caractère bi, kon xale yi duñu am fitu di xaañanteeg ñoom bañ ciy gaañ ay policiers, ba ciy dóorante ay balu bopp, parce que ay bakkan mënoon na faa rot. Tey jii nii ñañ jot a ramasse Ousmane Sonko bi mu waree dem seeti leen prison, dañ leen ne defeere nañ leen. Xam nga loolu tamit du yoon, parce que ay doomi jàmbur lañ. Liñ naan ba boo oyofee bopp lu ñëw yaa nga ca.
Te nga baal ma Birane, dafa am benn message bu am solo bu may lancé boo xam ne dama ko gis. Gis nga ñun suñuy jamono temps yi ñu nekk xale dëgg, bu ñu gisoon homme de tenue dañuy daw. Yaa ngi dégg? Mais léegi li tax booy dëgg-dëgg ñeme homme de tenue mooy léegi homme de tenue ñu ngi ci Snap bi, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci Facebook bi.
Mais nag mais à part ça, xam nga dañu war a xam ne tamit ñoom dañ fi nekk pour ñun suñu sécurité.
Yaa ngi noonu, taxawal rek, taxawal ma ñëw rek, taxawal, taxawal, taxawal. Voilà, taxawal Birane.
Am na beneen bët bu ñu leen war a mën di xool bu dul jàpp ne ku gis policier rek day ñëw pour fitnaal la.
Oh non, du question de fitna.
Ah, loolu man loolu laa jàpp ne
Xam nga tey jii
Mais bu njëkk looloo amoon li mu
moom mooy indi.
Birane, Birane nit, waaw,
wax rek, boo gisaan policier da ngay def ne Yàlla wàcc na.
Non, mais dañu war a am respect envers eux.
Tey sécurité yii nii rek boo leen gisoon da ngay def ne Yàlla ñëw na.
mais ñoom respect boobu noonu tey jii li tax maanaam, waaw, mais xam nga tey jii respect boobu noonu li tax amatul fa laay ñëwee. Kaa ma wax la man benn cas bu ma dal fan yii si benn homme de tenue, Yàlla xam na ko, damay utiliser TikTok parce que c'est normal, mais benn homme de tenue moo jël sama vidéo saaga ma nday man. Yaa ngi dégg? Est-ce que kooku noonu tey jii mu ngi xool moom tenue bi muy sol? Yaa ngi dégg? Tey jii mënoon naa kaa tontu wala ma jël vidéo posté ko, mais damaa xam ne xel yamuñu, parce que Yàlla chaque jour du boole ñaari miss sa xaaj lay boole.
Mais dañuy xam ne pap milieu boo dem des fois nga gis fa ay nit ñoo xam ne xëy na li règlement bi wax dëgg lépp duñ ci jaar.
Yaa ngi dégg? Non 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 non, xaaral. Loolu dañ ñoom, loolu ñoom, mais seen formation bi ñu def lan lay jëriñ?
Mais journaliste bi sax day def formation def erreur.
Non, xam nga bul tëkkale journaliste ak homme de tenue.
Mais kay gis nga léegi Sénégal li ñuy li Sénégal xam nga lan moo fiy dox?
Xam nga Pape, dama bëgg kii Awa ñu xaw a jox tout, ñu gën leen a jox seen gëdd.
Bras long.
Xam nga man am naa xaritu policier, yow am nga ko, man am na ñoo xam ne
Waaw, ay mbokk sax.
Man sama rakku papa militaire la, day dem armée, day dem lépp.
ñoo doon jàngandoo ay policier lañu après, ñi yéen a bokkoon classe ay policier lañu après. Mais ñooñu da ngay xam ne au fond des choses ñii ay nit ñu baax lañ, yow xam nga leen en personne.
Birane, weddiwuma li nga wax.
Danga koy xool ci kii nuyu sëñ Modou Kara Sukku rek, indil na ko fi détail yoo xam ne doo sax comprendre.
Xam mais loolu débat bi sax, mais suñ ci.
Te kooku da di maanaam du question de moom à personne, li nekk ci moom muy murit saadiq gi moom la wane.
Mais Birane, waxuma man sax fi may waxee du foofu, mooy maanaam li tax jeunesse bi léegi bu policier taxawoon fii léegi ñu ñemee jàkkaarloo yow xaañ ko, Man faute bi si ñoom laa koy jox. Parce que li tax may jox faute bi si ñoom, bu njëkkoon da nga naan gis homme de tenue, ragal ko, respecté ko, jox ko
Waaw.
Billaahi.
li mu yellool. Mais léegi tey jii homme de tenue yi ñu ci bari, du ñëpp nag, ñu ci bari léegi fi jeunesse bi di fooyee fa la ñuy fooyee, fi jeunesse bi di cakkaayoo fa la ñuy cakkaayoo. Yaa ngi dégg?
Baax na, baax na, baax na foofu.
Mais dafa yéeme daal.
Léegi xam nga débat bi dañ ko bëgg a déplacer dans le milieu politique. Suñ ci eggee, bu fekkente ne dañu dem ba ci cëppaandaw ga, ñu ne par exemple kii moo def wala defut, pour yéen qui sera le perdant?
Waaw,
Kan mooy perte ak kan moo ciy gagné?
mais loolu ñu xam nga ko, jarul nga ma koy laaj. Question la boo xamante ne ñëpp xam nañ ni ki la perdante mooy ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Adji Sarr, parce que tey xam nga, qu'on se dise la vérité, moom leer non non
Mais yow lu tax nga jàpp ne Adji Sarr mënuñu dem ba cëppaandaw ga mu am dëgg?
Parce que ku ñëpp tifli nga tooy te moom la ñëpp, moom
Birane, Adji Sarr moom, mais Adji Sarr waxuma la sax, mais
Man je veux que ñu bàyyi xel ne débat bi du ma sukkandiku ci ay témoignage wala dara lu ma dégg.
la ñëpp visionné.
waaw,
Xam nga ci lan la ñu war a sukkandiku? Niñ ko teg seen loxo muy les enquêteurs, ci cëppaandaw ga lan la ñuy génnee.
Mais enquêteurs yi ay malaaka lañ wala ay jinne lañ? Enquêteurs yi nit lañ comme yow, dañuy jàng dem gëstu ji. Yow tamit en tant que nit ngay jàng, ngay gëstu comme ñoom.
Mais ñoom seen xam-xam moo màcc jëm ci loolu.
Mais affaire bi non, seen non, affaire bi du question de xam-xam.
Parce que léegi am na ci site yoo xam ne gis nga, am na ci site yoo xam ne tey buñ gisee coow dañuy xool li nga xam ne tey ji buñ ko bindee ñëpp dinañ leen suivre rek ñu bind.
Affaire bi bu ñu ko tegoon ci xam-xam, coow li jeex na tàkk.
Des fois sax dañ naan diw bu ko jege moo wax, fekk Aram seen biir sax mën na.
Mais yàlla manipulation loolu média bi dañ ci am part de responsabilité, parce que dafa am ay de fausses informations xam ne saa su ne ay génn.
Merci beaucoup pour nit ñi suivre seen site la. Merci beaucoup, c'est ça tamit.
Mais de fausse information yoo xamante ne
Waa kay, mais man débat bi lenn moo ma jaaxal mooy ba mu jubee ba léegi kenn neewul Sonko yaa bon, Adji Sarr yaa bon, da ngay dégg. Loolu moo ma ci jaaxal.
Ay yow chaque jour nga dégg ci plateau télé ñu xas Ousmane Sonko.
waaw, léegi yow taxawal Birane, gis nga am na loo xamante ne tey Olof Ndiaye nee na bu ñu nee diwoo baax, nañ laaj ba xam ay mbokkam ñoo ko wax.
Merci beaucoup.
De un. Deuxièmement bi mooy Adji Sarr, ñi ko témoin ñi wax ne Adji Sarr mii dafa nekk nit koo xamante ne jigéen la, bëgguma saluer non yaa ngi dégg, dama koy respecté, mais
Ah, man dañ ko war a respecter moom, elle a des droits quoi, ñu xam ko tamit waaw.
Mais man jigéen laa, mais tey duma défendre loo xam ne mooy loolu noonu.
tey jii sa mais Birane, tey jii bu tey exemple bi ma lay jox mooy tey yow tey jii yaa ngi liggéey, journaliste nga, su nit jugee woon fee ne la: "Birane, dama la bëgg a embaucher", sa patron taxaw ne: "Birane mii kat ah jubul", est-ce que kooku xelam dina dal ba mu lay jël?
Mais pour lan patron bi xam ne jubut muy liggéey ak moom ba jusqu'à présent? Loolu c'est une question qu'on doit se poser.
Mais xam nga Sénégal bi ñu nekk mooy tey sénégalais boo xam Sénégalu ku la yónni, kuy sa papa, kuy sa yaay ak lan ay affaire de yërmande dafa waa waaye bàyyi doo ñu bàyyi nga naan
Ah, moom nee nañu moom elle est orpheline.
Mais man je peux comprendre benn côté, tey mën na bañ a xam papa, mën na bañ a xam yaayam, mais tey il suffit que mu ñëw ne ko aw ma way jur rek, yow subitement bu dee xol nga yor te di jullit di wax ashhadu an la ilaha illallah, di nga am benn yërmande booy dawal.
orpheline. Ah non, affaire yooyu. Billaay. Billaay.
Léegi nag xam nga lu ma bëgg ñu xam ko. Yow ñi Sénégal ñi fi amul waajur bari na.
Bari na,
Ñun ñi du wax ku ñu wax amuñu ku ci amul waajur.
Waaw, mais dëgg la, mais
bari na, bari na.
Loolu xanaa nag man du lu bees ci Sénégal.
Mais tey jii yow demoo, tey jii tey demoo tey jii ci kenn ne ko man damaa ñàkk way jur, su ma sañoon nga jàppale ma, xañ na moom moo ko def, yow defoo ko. Léegi tey jii nii yow buñ ko ñëwoon ci yow di jigéen, surtout jigéen, ñëw wan la benn visage bi ne la aw ma parent wala dara, damaa bëggoon nga jàppale ma, subitement da nga koy xool ci bu doon sa rakk wala bu doon sa yaay wala bu doon sa tante. Jigéen da ngay bëgg lu dul jàppale ko, erreur bu ndaw bu mu def si doo ko gis. À la suite ngay xam ne nag kii mi ngi la doon yàqal mais defarul la, parce que kooku moom xam naa ne bu ci jógee salon boobu moom day tëj moom, kooku liggéeyam yàqu na.
Pape, ça nous reste 5 minutes moo ñu dese la waa ji wax.
waaw.
Léegi dañuy partage 5 minutes yooyu. Léegi Ousmane Sonko lii nii lan la mën a jur ci crédibilité?
Lu mu ci mën a jur pour man lii nii, lii Ousmane Sonko dafa war a alhamdulilah, parce que lan moo tax mu war a alhamdulilah? Fi mu ne nii ñi ko xamul woon xam nañ ko, ñi ko ñoo xamante ne bëggul woon jaar nañ fa bëgg ko ci lii, parce que moo tax nit looy def na nga ci ànd ak dëggu, parce que tey jii lii sénégalais yi lii sénégalais yi jug ngir taxaw ceeg moom ak dëggoom moo ko may. Yaa ngi dégg, ak ay kàddoom yu am solo. Kon lii ni yàqalul dara Ousmane Sonko, yàqalul dara, amul lu mën a salir ci noom, amul lu mën a yàq ci carrière politique am. Benn conseil rek laa am su ma ko doon lancé, benn conseil bu ma ko doon en tant que jeune mooy ni mu war a def mooy tey muy suba muy gën a dafa war a génn wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi ànd ñoom, ne leen situation bi danañ ko régler, mais soxlawuñu kuy xaañ, soxlawuñu kuy yàq.
Moom dégg nañ ko démb rek, am na les femmes yu dem seeti ko, moom mu wax carrément ne lii affaire politique la, bàyyi leen ko ñu régler ko politiquement.
Yaa ngi dégg, waaw. Merci beaucoup, merci beaucoup. Kon foofu noonu, kon lépp comme man mooy chaque jour rek li Sénégal di séntu moom séntu ci moom chaque jour dañ koy gis
Mais nee na nag ak lu mën a xew baal na soxna si.
waaw, mais jullit, mais avant tout, après tout, bu lépp jàllee, mais jullit la. Yaa ngi dégg, tey yow nit tooñ na la fi ba taay nga jéggal ko te Yàlla rek tax, mais jullit noonu, mais nekkul ku la màtt nga màtt, ku la xosi nga xosi ko. Bu yàggee, boo yàgg di fay, bu yàggee dootoo dese te wee sax. Mais qu'on se dise la vérité, affaire bi loolu la.
Ah, ma ne Ousmane Sonko lii nii lan la ko mën a jural ci carrière politique am, maanaam ndax dina wàññi dara ci crédibilité am?
Mais lii nii jàngat la rek ci moom, parce que su si jógee dina gën a xool fi muy teg tànkam, dina gën a xool ñi muy àndal, parce que des fois tamit sa entourage ñoo lay yàq. Parce que mën naa ne information yi nii mën nga bokk ak nit sax Mu ne ci yow, bëgg la torop, di ànd ak yow, toog tey jii nii benn wax échappé ko, te du ko def ngir bon, mais liñ naan wax bal la, bu xasee génn jeex na. Wax boobu bu la échappé rek jeex na. Keneen nag sa ennemi for ko ci mbedd mi, daal koy jël utiliser ko, daal koy mu nekk arme ci moom. Moo tax dama koy wax ni que mu gën a xoolaat fi muy teg tànkam, gën a tamit defarwaat bu baax, parce que ñi ngi jëm ci élection 2024 bu neexee Yàlla suñu boroom. At yi dafa gaaw, léegi ñu ne ñi ngi ci 2024, te mu ne dafa bëgg a poser candidature, te moom wax na ko, moom waxal na ko boppam, nee na fii ak élection yi di ñëw Ousmane Sonko ëmb na, wasin na rek la lul dégg. Te nee na am na nu muy demee sax dina dégg ku ne Ousmane Sonko am na doom, doom jaa nga ne. Xam nga kon kooku xam na boppam avant tout. Moo tax tamit comme xam na boppam te xam na milieu bi mu nekk, lu mu laaj dañ koy jox, ndax xoolaat fi muy teg tànkam bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga tàggoo, waxtu wi daa mel ne dab nañu.
Waaw, encore une fois kontaan bu baax a baax partagé ak yéen émission bi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, muy Birane ak Pape Demba, ñi ngi am contentement bu baax a baax di partagé ak yéen émission bi.
Pape.
Beneen yoon incha Allah.
Après kàddu yu mujj yi rek.
Waaw, kàddu yu mujj yi xanaa di ñaaxaat ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu la. Sénégalais ñu ngi koy gëm te ñu ngi koy bëgg te bëgguñu mu décevoir ñu comme li situation bi ñuy dund nii. Parce que comme li ma wax rek, sénégalais bu ñu jàpp ne dañoo ñàkk fayda, bis bu ñu jugee nag gaaw ñoo jug, mais bis bu ñu jugee di nga xam ne bu baax sénégalais jug nañ. Te li ma gën a neex si ñoom loolu la, parce que sénégalais mën ngay def muy muñ ngay def, waaye bis bu fippoo rek nga xam ne gaynde fippu na, parce que gaynde gi ñu leen wooye lu nekk lu maanaam lu réel la. Waaw, di kontaan chaque jour di partager ak yéen li nga xamante ne moom mooy sunu plateau bu yànj bi nekk Café Siweul, di wax ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy suivre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di la remercier, di remercier sama jigéen bi nga xamante ne moom mooy Awa, di leen jox rendez-vous si beneen émission Café Siweul rek incha allah.
Jërëjëf Pape Demba Lo, Soxna Awa Diop, ñoom la ñu àndaloon ci émission Café Siweul. Tey ji nag ñu jëloon thème di mbirum Ousmane Sonko, doon loo xam ne lëmbe na réewum Sénégal, moom lañ doon waxtaane ak yéen. Sant nañ, gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen télévision Siweul TV, ni ma ko waxee saa su ne, ñoom amuñu seen fay, ndaxte dañuy jox seen xel ak seen xalaat, jël seen alal def ci doog ñu mën a topp. Comme ñoom ñooy les boss, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax ne saa su ne nii lay faral di demee, altine ju jot ñu jël benn thème, ma ànd ci ak sama ñaari naataango yi di ko waxtaane ak yéen. Fii la ñu yemale émission bi. Sant ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke nekkoon ci technique bi, di sant tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci émission bi saa su ne, muy Touba Techno Plus, duñ ci gunge. Di leen sant bu baax a baax, di wax ne ñoom lépp luy matériel électronique rek boo fa demee da nga ko fa fekk rek, ñu jàppale la ci anam yu mu gën a yombe. Kon ñu joxante ak yéen dig daje lundi incha allah ci beneen émission Café Siweul. Jërë ngeen jëf.
Amoon nay jamono fii ci Touba, amoon fi yenn produit danaan laaj nga déplacé wu dem ba Dakar. Wàññi leen seen coono, saafara seeni bëgg-bëgg, tax na ba ñu indil leen Touba Techno Plus. Touba Techno Plus di yëngatu ci domaine yu wuute, lépp lu jëm ci wàllum informatique ak mbooleem ay accessoire am ak matériel audiovisuel. Touba Techno Plus da yëngatu ci wàllum électronique ak caméra de surveillance ba ci sonorisation. Ba léegi Touba Techno Plus dañuy yëngatu ci wàllum fourniture scolaire ak mobilier de bureau. Am nañ fi service d'impression numérique grand format mu jëm ci mboolem affiche yi ak banderole yu mag yi. Touba Techno Plus saa su ne di taxaw temm ci bëgg-bëgg client bi ngir satisfaire ko. Loolu jur mbégte ci mbooleem client boo xam ne ñu ngi jëflante ak moom. Touba Techno Plus mi ngi nekkee ci Touba marché Ocass, ci centre commercial Touba Darou Khoudoss, ci premier étage bi. Fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi wala bitim réew, su ngeen passé seen commande daañ leen ko livrer. Mën ngeen woote ci numéro téléphone yi: 76 686 61 81, 77 686 63 09, 77 564 64 66, wala ngeen soxla suñu service d'impression bi, mën ngeen woote ci 77 927 79 09, 76 451 42 42. Avec Touba Techno Plus, toujours plus.